Dal leen ak jàmm. Covid 19 troisième vague. Ah, nee leen Sénégal mi ngi ci guddi ju bët setagul. Nañ ñaanal suñu réew mu bañ a dem ci loo xamante ni daanaka kenn ñaanu ko Yàlla. Ñu laaj sama naataango yi, lan moo xewati, lan mooy problème bi ba ñu dem ba ñaanal Sénégal? Naataango yi ne ah, explosion des cas de coronavirus. Waaw, yokkute cas coronavirus yi, ku nekk gis na ko. Nee leen ñaar, problème décès yi, ndaxte ku nekk gis na ne ni ñu nu ñuy deyee ci lopito yi. Sama naataango ne li métti na, ndaxte ku nekk gis na li nu mel. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne waaw, fii la Yàlla doon xaare Sénégal, dafa mel ni, ndaxte ku nekk gis na lu xew. Sama naataango jox parole gaskat bàmmeel yi nekk ci Yoff. Kooku ne waaw, man bi ma nekkee fii ba léegi ci sëgg Yoff yi, man musuma gis lu nu mel. Chaque jour ay bàmmeel yu bees, chaque jour ñuy gas. Gestionnaire sëgg yi nekk Saint-Lazare, cimetière catholique bi, ne man nu ma gisee yëf yi nii, lii ci 2 at, ah, léegi ñu tëj cimetière, léegi cimetière bi fees. Sama naataango bi di journal L'Observateur ne ah, waxal rek catastrophe, Sénégal nekk na kon ci guddi jubët setagul. Sama naataango yokk ni waaw, fu mu toll nii sa dem nañ ba ubbi kon CTE bi nekk ci hangar bi, naka noonu itam CTE bi nekk Guéréo, ñoom ñëpp dañ leen ubbi. Benn épidémiologiste, docteur Abdoulaye Kébé, sama naataango L'Observateur laaj ko moom naka la gisee yëf yi, mu ne xam nga laal troisième vague bi ma gis ni bii nar na mi waxante dëgg, ku ko fooye sa bopp nga fooye. Sama naataango bi di journal Tribune jël xalimam ne 2343 cas, lu ëpp 2000 cas ci 3 fan. Naka noonu itam ñu am ci 25 décès ci 3 fan. Sama naataango journal L'As ne ah, Covid 19 mi ngi malmené kon nit ñi. Waaw, Le Quotidien jël xalim ne waaye nag dafa mel ni ba léegi ni am na ñoo xamante ni ñu ngi continuer di def ni yëfu maate, mel ni comme daanaka Covid 19 amul, du ñu sol masque, du ñu respecté dara. Sama naataango ne ah, ñooñu de dañoo bëgg yóbbu ñeneen ñi àllaaxira, mel ni loolu la. Léegi nag góor gi moo war a jël kon responsabilité ci wàllu wule, su ko defee mu aar ñeneen ñi. Sama naataango bi journal Les Échos ne ah, dafa mel ni police dégg na lu mel, ndaxte dina def ay opération ciblée ngir ñu respecter kon mesure restrictive yooyu le. Sama naataango ne ah, marché yi, lieu public yi, lieu de sport yi, transport ak salle de spectacle yëpp dañuy dem ci bërëb yooyu le xool naka la yëf yi mel foofu le. Sama naataango ne ah, nañ def attention nag, coronavirus bi yàgg na, nañ def attention ñu bañ a indiwaat fii rébellion. Sama naataango joxaat parole directeur général hôpital Dalal Jàmm. Kooku nag ne population yi ñu jàppale, ndaxte ku nekk gis na fu mu toll nii, kon nekk nañ ci situation bu métti, yëf yi métti na, nañ ñu jàppale. Ñu wax nag ci recours l'opposition bi, Conseil constitutionnel rejeté ko. Sama naataango bi di journal Walfadjri xëy nag jox parole l'opposition bi. Moustapha Diakhaté ne ah, man lu ma gis nii, ah, Conseil constitutionnel, loi bi ko créé daanaka daf ko fulal, daf ko effacé. Loolu laa jàpp, daf ko effacé, daf ko yàq complètement. Amadou Ba bu nekk Pastef ne Ismaïla Madior Fall lu mu wax noonu yëpp ci Conseil constitutionnel amul. Sama naataango bi di journal Vox Populi jox nag parole kii di Ismaïla Madior Fall mi léegi, mu ne ah, bu dee Yàllay tax ñu war ci wàllu régularité composition Conseil constitutionnel bi, ah, nañu waxante dëgg, composition bu normal, daanaka amul benn scandale. Nee na ngeen di wax ne amul violation loi organique Conseil constitutionnel. Nañu wax ne dëgg, nit da ngay wax loo xam. Lii du première, Conseil constitutionnel yàgg na délibéré nii di joxe ay décision. Waaw, lii du gulet, kon nañ gëstu, amul benn problème. Waaw, nañu waxante dëgg. Moom nag Ismaïla Madior Fall, grand jury lañ ko interrogé. Journal Vox Populi reprendre ko. Ñu wax nag lu xew fële ci Touba, ay talibé yoo xamante ni dañoo rebelle wu daanaka ci benn daara bi nekk foofu le. Ndongo daara yi dañoo révolté wu, ñenn ñi fàq, ñetti nit am ci gaañu gaañu. Sama naataango bi di Vox Populi jox nag parole maître coranique bi, mu ne ah, boo gisee li nu mel, ah, am na nag ay talibé yoo xamante ni dañ doon bousculé wu. Ma laaj nag nañ ubbi porte yi. Waaw, benn blessé kese lañ ci enregistré, ñu yóbbu nañ ko ci l'hôpital, ñu koy faj. Lépp loo xamante ni leneen wax nañ ko ci, man jàpp naa ni ay waxu ku daanu charrette la, leneen amul. Sama naataango bi di journal Le Soleil wax nag ci jeu en ligne yi. Waaw nag, nee na am na ñoo xamante ni daanaka bu ñu jógee foog ñu dem ci paris sportif yi. Ñu sama naataango Soleil jox nag parole kii di professeur Idrissa Ba, am xam-xam ci wàllu wowle, psychiatre la, addictologue. Moom nag mu ne ah, boo xoolee bu baax, addiction boobu day tax daanaka yow du jeu ngay gis ci wàllu paris sportif yi, day dem ba jàpp la te dootoo gis jeu, da ngay jouer di jouer rek, xool naka ngay gagné koppar, doo ci mën a génn. Sama naataango bi di journal Les Échos wax nag ci consensus bi am ngir ñu bàyyi kii di Augustin Senghor doxal, continuer di Nekk ci bopp football Sénégal. Sama naataango ne pro ak anti Bara Yego ñu ngi affronté wu. Waaw, ndaxte am na ñoo xamante ni d'accord nañ ci lu nu mel, ñenn ni d'accord nañ ci lu nu mel. Sama naataango jox nag parole Boubacar Sarr Locotte, Cheikh Seck, El Hadj Diouf, Ndofène Fall ak Roger Mendy. Sama naataango ne kii di ancien député bii di Cheikh Oumar Sy, moom nag d'accordul ak li nu mel. Nee na moom lancé na benn pétition ngir ñu am benn vote bu démocratique wàllu wuulee. Kii di Louis Lamotte nag mi jàpp ba ñu am consensus boobulee, waxtaan na ak L'Observateur. Moom nee na lii lu baax la. Waaw, ndaxte démarche la boo xamante ni démarche consensus la. Waaye nag ñu ngi bëgg a yàq wala ñi bëggul li nu mel, daanaka ñoom mënuñu comprendre ni mun nañ d'accord ci li nu mel. Loolu du Bara Yego, démarche la rek boo xamante ni démarche consensuelle la. Jërë ngeen jëf.